Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom la jullit yi war a dem ziyaara ji. Woote woon fii ci Mbour, ànd ak Al Ansar, suñu partenaire yëpp ñoo wuy si ñu. Air Sénégal yónnee ñu valise yu mucc ayib, Banque islamique may ñu saag yoo xam ni bu ñëwee ba mun a daf ñuy dimbali lool. Waaye sant la délégation générale au pèlerinage. Ren année bu mucc ayib la, ndax dañoo anticiper, xaw a gaawantu liggéey bi depuis 6 mois, ñuy yéeg di wàcc. Arabie Saoudite, Sénégal amoon ay date mu ñett ñu lool. Jamono bi firi woon ni mbir mi mënoon naa yéex, mais Yàlla dimbali ñu, ndax Màkka ab woote la, jullit yëpp jël seen alal ak seen dénkaane jox voyagistes privés yi. Jërë ngeen jëf yéen voyagistes privés yi ci seen jàmbaar, seen takkuteef ak seen taxawaay. Waaye jërëjëf ministère de la Santé, visite yi dara tardewul, passeport yi ak carte d'identité yi ay lay wen. Daañu ci sant nag bu baax a baax ministère de l'Intérieur, taxawaay bi rafet na. Waaye compagnie aérienne bi Air Sénégal, suñu lu mu neex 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 sama da koo dàq. Air Sénégal taxawuñu bu baax a baax. Waaye macha Allah, ñuy gërëm voyagistes privés yëpp. Waaye ñuy fàttali ren mission parlementaire dafa am. Le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye, mënuñu ko fàtte, yóbbante nuyoo ak cant, ngërëm lu leer nañ loo xam ne dinañ ko jox ci 15 député yoo xam ni ay penc ndaw réew lañ nekk fii ci Sénégal, bokk ci législateur bi. Dañuy gunge ujaaji bu ñu demee taxaw leen. Xam nga di tukki, sa mbokk ak say autorité di la gunge, ba neex mënu koo passé. Ñu ànd ak ñun, jàppale ñu, taxawuñu. Waaye bu ñu fa demee nag, léeg-léeg aj Màkka ci wàllu organisation Arabie Saoudite, ku ne xam ne lépp mënta yomb, lépp mënta yemb, lépp mënta ñëw ci waxtoom. Lekk ga ca mun naa lay xalaat, sama xel dina yar ci tëraay ba ca mun naa ak xat ya. Waaye loolu lépp bu amee, buñ fa naree am benn jafe-jafe ak ñiy seqal aj gi, muy dëkk boo xam ne suñuy xarit lañ, suñu wëllër lañ, Arabie Saoudite dañoo bëgg Sénégal. Boobaa bu ñu gëstoo gis suñuy député, délégué général taxaw ci seen wet, voyage privé takku, pèlerin yëpp mën nañu am aj gu ñu nangu, te aj gu ñu nangu amul benn payoor loolu passeport àjjana. Ñuy gërëm le président de l'Assemblée nationale, di gërëm président de la République, gërëm premier ministre, waaye gërëm képp kuy sénégalais, jullit wala sax chrétien, ndax aj Makka gi ñëpp a ko bokk. Yàlla ñëpp dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Pèlerin yi, heure bi ñu leen woo ci aéroport soppeeku na, changé na. Aj Makka doxalinam, calendrier am, wooteem ci départ changé na lool. Moo tax may ñaanal pèlerin yi, 10 waxtu avant départ na ñëpp ñëw ci aéroport yi, toog, yor seen i valise, yor seen i sac, ñi leen gunge ñaanal leen, defal leen li ñuy war defal. Ginnaaw bi nga xamee ni am nañu kayit yëpp ba ñàkku nañu ci méningite, ñàkku ca li nga xam mooy fièvre jaune, vaccin grippe. Makka tàng na lool, na ko ñëpp def, ñëpp am xajjan mabruran, nga xam ne mooy passeport àjjana, ndax aju nangu la Yonent bi nee na loolu lañ koy fayee. Gërëm naa presse bi, salaamaaleykum.